Muy fekk mu tëdd, ma tiim ko di bàggante dem ak dikk. Keroog moom la ma yëg foofu laa ko yëgee. Bi ma noppee, bi ma agsee ci almiimu muy buntu mujj bi, mu ne ñokkat jóg toog di nangu ñaan. Maanaam kon kii nelawut, mi may bàyyi xel. Ndekete fu ma toll rek xam na ko, fu ma toll rek mi may bàyyi xel. Bi ma nee mi laay rabbil arsi, mu talal loxo yi di nangu ñaan. Na ma ni loxo bi ma dox dox mun maa dox. Keroog damaa la fañ maraam ñëw, mu ne ana kooku? Ma ne ko maam caat cuun. Mu ne foo bàyyi ko? Ma ne ko Njaañ. Mu ne ma noo def ak bàyyi Mor Cuun ca Njaaree? Ma ne ko sama maama. Mu ne ma sàllaw day woon a koŋ. Ma làmb sama poos génn jàll bu barax jox ko, làmb sama poos génn mu xaddimat jox ko. Ma ne ko gars yi ubbi delloo ma ko. Kañ wax sooy bi susee na ma xam nga li mu wax ñëw mu ko laajaat. Mu ne ma nee na nga téye mu xaddimaat bi di ko ci ñaanal. Mu daal di xoolaat ci gannaam, jël dalu xasaayit boo xam ne Yaasin mu ne ca bopp ba. Bu ubbee dol bi xool si gën a jàkk ci man, def ko ñetti yoon. Bi ma ko jox nag, waa ji ma wax naan tey du bisub siyaar ba kon na nga jot li ma ko sëñ Saliou ne loxoom teg ko sama loxo. Loolu bi ma ñëwee sama kër gi la ca foofu sama bàjjan kër ga ma njëkk am néegu Muxaddamaat laa fa def, foofu dol ba def ci biir, ndax murid dañuy xer te ñu kii ko te doomi Sëñ Tuubaa amatu ci kaw suuf. Waaw kon.
إنني على خير منعم ولا أسكن الخلق من فقد
سلم بمبني فمن سلنني في الخير فدي ذات
لا إله إلا الله
إلى خير المقن الواسي الفخر أبيها.
إنني على خير منعم ولا أسكن الخلق من فقد
سلم بمبني فمن ساكني بمولايا
لا إله إلا الله
وكوني خادم لي سبيل المخادمين.
إنني على خير منعم ولا أسكن الخلق من فقد
من سدني ما أقبل ومن صدقني ما أقبل ومن صدقني ما أقبل من الواسي المنير حفيظ المخدم.
لا إله إلا الله أقبل أقبل إنني على خير منعم ولا أسكن الخلق من فقد
سرين بمبنى مالالي ولا ترى وردني سريعا إلى تبا وني والمي تبا
واو أصابي ترا وردني سريعا إلى تبا وأولي وألمي
سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي
باكر مجلا سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي
باكر مجلا سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي وألمي
سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي
باكر تخلا سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى
Mbooloo mi ñaar loxo ci kaw ñu màggal Serigne Touba, ku ko def gudd fan, loxo ca kaw.
سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي وألمي
تبا سريعا إلى تبا
تغنى تبا تبا سريعا إلى تبا وأولي وألمي
بين بين Maa ngi way Murid Saadiq ba.
بين دندي
Lu ma sa bay jox ko Seex Bamba, Sëñ Moodu borom pas-pas ba.
Bay na sa bay na dende yaa. Maa ngi way Murid Saadiq ba. Lu ma sa bay jox ko Seex Bamba, Seex Moodu borom pas-pas ba.
Alaaji Fallu.
Sëñ Fallu. Bala ay sama.
Alaaji Fallu.
Sëñ Fallu. Bala ay samaram.
Alaaji Fallu.
Bala ay samaram.
Alaaji Fallu.
Bala ay samaram.
Sëñ Fallu yaa yàgg a jiite diine Maam Maaram.
Alaaji Fallilu.
Waaw.
Ay sama. Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu.
Jiite diine Maam Maaram.
Maa ngi kañ Seex Abdulaay.
Seex Abdulaay.
Moo sopp
Ahmadana.
Bay la te nun yaakaar baayam.
Baayam da ko. Seex Abdulaay.
Moo yokku jumaa ja.
Baylaat.
Moo yokku jumaa ja.
Baylaat.
Moo yokku jumaa Leen maa ngi kañ Seex Abdulaay.
Mooy borom belal.
Moo sopp Ahmadana. Bay la te nun yaakaar baayam.
Baayam da ko. Maa ngi kañ Seex Abdulaay.
Moo yokku jumaa ja.
Baylaat.
Moo yokku jumaa ja.
Baylaat.
Moo yokku jumaa.
Mooy borom belal.
Leen maa ngi kañ Seex Abdulaay. Moo sopp Ahmadana.
Ahmadana.
Bay la te dul yaakaar baayam Ahmadana.
Maa ngi kañ Seex Abdulaay.
Waaw.
Moo sopp Ahmadana.
Ahmadana.
Bay la desul yaakaari baayam.
Baayam.
Ahmadana.
Leen moom la Bamba yónni woon.
Yónni woon Ndar.
Abu demee wax ak borom Bam dellu seen naan ka borom Ndar do waaja yore kay waaja.
Borom Ndar. Moom la Bamba yónni woon Ndar.
Mam Cerno, Mam Cerno, Mam Waaw waaw.
Wax ak borom Ndar. Bam dellu seen naan ko borom Ndar do waaja yow rek kay waaja.
Mam Cerno bam dellu seen naan ka borom Ndar do waaja yore kay waaja.
Bam dellu seen naan ko borom Ndar do waaja yow rek kay waaja.
Bam dellu seen naan ka borom Ndar do waaja yore kay waaja.
Bam dellu seen naan ko borom Ndar do waaja
Bamba rek waaja.
Bam dellu seen naan ka borom Ndar do waaja yore kay waaja.
Bam dellu seen naan ko borom Ndar do waaja yow rek kay waaja.
Cheikh Saliou Ibnu Khadim moo doon Ahmadana.
Seex Saliou Ibnu Khadim moo doon Ahmadana.
Na ko Isa demal
Bamba ñëw ne ko Isa demal Ma ñëw
Ndeysaan. Na ko Isa demal
Bamba ñëw ne ko Isa demal Ma ñëw fag la ga.
Ndeysaan. Yàlla ak Yonent la àndaloon.
Waaw waaw.
Foofu fa Jeewal la xewoon.
Keroog ba mi dem.
Jeewal lépp
Sëñ Bamba. Keroog ba mi dem.
Jaajëfati borom màggal gi.
Yàlla ak Yonent la àndaloon.
Ndeysaan.
Foofe sa Jeewal la xewoon.
Jeewal la xewoon.
Yàlla lépp leere woon. Borom màggal gi.
Nanu lee sanati leeti. Am dana lee.
Yéen gaañi sant leen Bamba.
Xaadimu xayra.
Maam Bamba mooy borom jamono.
Jaajëfati borom màggal gi.
Yàlla ak Yonent la àndaloon. Foofe sa Jeewal la xewoon.
Jeewal la xewoon.
Jeewal la lépp leere woon. Maam Bamba
ay borom màggal gi. Muhammadul Mbakkiyo.
Sang la.
Xaadimul
Seex Bamba kooku sang la.
Ku dul
Seex Bamba kooku sang la. Moom ba tey sang la.
Tuuba.
Yàlla ak Yonent la àndaloon. Foofe sa Jeewal la xewoon.
Jeewal la xewoon.
Jeewal la lépp leere woon. Maam Bamba ay borom màggal gi.
Ba muy jug jug di rañaan.
Waaw waaw.
La yóbbu lool xoraan.
Yow Bamba.
Newul kenn.
Déedéet kay, daa xamoon dikk gi.
Ngir man
Feefa Tuuba.
Yàlla ak Yonent la àndaloon.
Ndeysaan.
Foofe fa Jeewal la xewoon.
Jeewal la xewoon.
Jeewal la lépp leere woon. Maam Bamba ay borom màggal gi.
Xaadimu xayrana.
Jëfati borom màggal gi.
Xaadimu xayru naasi.
Ndeysaan.
Jaajëfati borom màggal.
Borom màggal gi, yàlla na ñëpp am jàmm. Lépp lu fi jàng nga néew bëri, yàlla na ko sëñ bi nangu. Barke sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Mame Thiat. Dama naan lu waaye am ci xasida yi rek sëñ Mame Thiat mii la, ndax lépp moo ñu ko tàggat. Baye Gora, kii doomi Baye Baba Seck la, xam naa ne xamoo ko, waaye nag ñun waa Njaañ doon tawfeex ci xasida yi, ndax lii ñuy def ci kër gi man dama bokk ci kër gi, ndax bi mu ñëwee tànn ñëwee Xaadim ma njëkk a laaj ba ci sëñ Modou mii. Kon bu Mame Thiat yëkkatee, sëñ Modou yëkkati xasida yi ngir sëñ Touba ak bis bii ñu koy def, te borom bis bi xasida doog ko ñor, kon lii lu am solo la, ndax sëriñ Touba mi bind xasida yi dane bu ngeen ma noppee gis sama doom yi wala sama xasida yi, kon xasida yi rek la sëñ Touba dese. Kon fu ñu koy jàngee di ko yëngatoo, tawfeex dafay wàcc ak taysiir. Li ci des lépp dana jox suñu baay Ibrahima moom mu àgg li ci des, waaye Baye Góor gi moom danoo bokk lépp, muy sama lépp, ndax ku ne xam ne sama nijaay ca Côte d'Ivoire ñoom bañ nag bu ne cëpp njaañ maa ngi moom ba këram, kon dërëm bi génnul gaal gi. Moom mii ak sama nijaay ca Thiès duñ ñaar kenn la, samedi ak dimanche duñ dajeeg moom mukk te laajuma góor a ana sa nijaay góor a mooy sama mag di sama lépp. Maa ngi tuub di jéggalu ndax fay kilifa fi daje, waaye dama bokk ci kër gi, sama doomu ndey di Xaadim. Wax dëgg yàlla oto yi te oto yi ku ne xam na ni mu demee, amoon na yéene ñëw, waaye nit day bëgg ni suñu borom dogale ne, waaye lépp tawféex la. Bis bii ku fi teew suñu borom yàlla na guddal say fan, wéral say cër, ban teewaat fi déwén, ndax lii dafa am solo. Maa ngi tuub baax di jéggalu Baye Gora, maa ngi tuub baax di jéggalu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum yéen soxna yi, ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba dimbale leen nu. Koo koy jox, koo koy jox, koo koy jox, dimbale leen nu. Man ngeen a joxe te du ngeen wax, boo tàllalee sa baaraam mu doy.
Ñu ne ngeen dégloo, togg leen ceebu yàpp, yàpp ceeb ngeen toog ber na ngeen, macha Allah. Kon dégloo, ñëpp génn ote si affaire bi jël mu leer nañ ñi ngeen dégloo. Waaw, li ngeen dégloo ngeen fexe mu dugg ba jariñ leen ay affaire bi du lekk ak naan ngeen lekk.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi fi dajee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk maa ngi sukk ci sa kanam di la balu àq te di la baal àq. Ñépp nag baal naa ñépp, di ñaan yàlla ñépp baal ma, ndax xëy na mbir mi dama cee yegg foo xamee ne am na ñoo xam ne danaa leen tooñ maasuk ay sa loogi ca duñ ko mën a wax, ak jaara ak busa, ñooñu danaa leen tooñ te duñ ko mën a wax ci biir nit ñi. Léegi nag damay jégglu, ñoom it ñu jéggal ma, ñooñu nag laa sañ a tudd. Leneen li ci des mooy gannaaw bañ leen santee di ñaan yàlla lii nga xam ne moo nu fi dajale tey, ñoo ngi ñaan yàlla lii yàlla bu mu doon sunu mujjug dajee fii. Yàlla nañ ko def ay yooni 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 yoon, te lépp luñ fiy ñaan ñi tax ñu koy def yàlla na ko yàlla ful ban jot ci, te boole ko mbooleem jullit ya te daw way dawlu yépp ci barke yonent yàlla Muhammad. Damay wax ne ku wuutu sawara ci taatu cin, billaay xam ne sawara jàmbaar la. Ñaar dañ nu fee tax a toog, muy Baye Moodu Aram benn. Ñun ñi nga xam ne fekke nañ jamonoom day ci liñ ko xam, liggéey ak jaamu yàlla. Wax nañ ne Cees la ganee àdduna, dëgg la, Fa la jànge liggéey, dëgg la. Waaye maam Njaga rëddal kër gi, rëdd kër gee, jox ko maam Sulay sama maam, jox Baye Modou Aram Ñang, dem jëli leen Cees, indi leen fii. Waaye Baye Modou Aram fay na maam Njaga. Gàmmu gii ñu koy defal, gannaaw ba maam Njaga làqoo, maam Njaga ma jigéen maar laa wax, ba mu làqoo, gàmmu gii ñu koy defal Baye Modou Aram a ko samp. Keroog ba mu ko njëkkee woote ba nëga ni fayut. Moo tax nit ki lépp looy def ci sa biiri bokk, yàlla nay doon lu rafet. Da nga dem ba loolee nga jiwoon, maanaam daa tibbe woon fii ay xal dem yóbbu ko foofa, taal fa ab taal. Taal boobu fayut, ma ngay tàkk, ñu tibbaat fa ay xal, taal fii beneen taal ca yàlla na fi xel yi jóge, ñu taal yeneen taal ca benn bañ a fay. Mu taawloo doom ju góor. Doom ju góor yi nag am na mag, ndax Lalla ña ngay magam. Doomam a ngi fii toog, gis naa ko fi ab sa Ibba Ñang. Yàlla na Yàlla seral ay yaxam ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Damay wax ne nun ñi nga xam ne danoo bokk ak ñoom te des fi te xamoon leen, dese nañ sas wu rëy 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 rëy. Ndax li tax mooy Baye Modou Aram mën na maa waat ci Yàlla, teg sama loxo ci kaamil alquran, waat ne la ko commencé ci maar jay la ñang mi nga xam ne moo jur mbañ sàmba aram ba lu ñangeen jeex, li Yàlla defal Baye Modou Aram ñang defalu ko kenn ko sant ñang. Man Gora Ñang am naa ci firnde ju wér péng, lim ko defal defalu ko kenn ko sant ñang. Xam nga lu tax? Njaboot la ko Yàlla may, njaboot ay góor ak i jigéen. Lim ci am kenn amu ko ci. Te loolu liggéeyee Yàlla ak nangul baayam Ibba Ñang moo ko ko may. Li gën a bon ci àddina nag mooy amul njaboot mu saawaan. Góor ña jëm nee, jigéen ña jëm nee, kenn ku nekk def la nga war def. Waaye Baye Modou Aram Yàlla da koo sàmmal ak njabootam ba kenn ku ci nekk fa nga nekk kenn du la fa fekk di la xeeb wala kenn du la fa fekk di la yab. Kon ma ne ñangeen am na ci lu kenn amut, te loolu Yàlla na ci barke wàcc. Di soññewaat rek góor ak jigéen, mag ak ndaw, di xam ne wolof daf ne lu juddoo cim tàgg jaawali jaaxal, bu naawut jaaxali bokkam. Dana am lu juddoo cim tàgg nag te du naaw. Loola moom Yàlla na nu ci Yàlla musal, ndax jaan dana juddoo cim tàgg te amuti laaf. Waaye lu juddoo cim tàgg bu ca yori donq bu naawut jaaxali bokkam. Kon nag nañ leen fexe yor ay donq te jéem a fekk suñu way juree ca lañ doon jëf ak lañ doon def ci lu baax, ñu di ko roy. Te it ay bokk dañuy war di daje di ñaan Yàlla nag. Ay maga fi nekk de, jataay bu mel nii bu amatee, kenn ku nekk na nga womat ci sa kër sab taaw wala sa ñaari doom, di leen yenn ñuy indi fii, ndax mujj ko mu réer dara jëru ko, te loo jàngut doo ko tari. Ndaje mi nag bu dee am fu waay di jóge jële fa sa doom ñëw. Man tey jii dama fee gis Awa Ñang, gis fi Daba, sama xol dafa sedd, ndax ay sët lañ te Tuubaa leen jóge ñëw. Xam nga ñooñu boo liggéey bu ñu ñëw, buñ indee seen doom, buñ demee ba keneen nekkatu fi tam, boo liggéey keneen ko fi mën a nekk, bu xew-xew bi amee danañ am jom ju toll ne yenu leen indi leen. Te loolu mooy tax ñaan gi jëm kanam. Te dafa am loo xam ne tàmbali ko mu fay dara jëru ko, dara ci àddina jëru ko. Lii nag Yàlla na ko Yàlla saxal, te ñi nga xam ne si ñi ngi ci def seen alal, Yàlla na leen Yàlla kàttanal. Li ma mën a waat ci Yàlla mu ak yonent bi mooy képp koo xam ne da nga cee am sa yéene di ci def sa dërëm, giñ naa ci borom Tuubaa Mbàkke doo ko ñàkk ba keroog ngay génn àdduna, doo dem ba kenn di la yërëm. Nan leen fas, àddina bi yàqu na, àddina bi tas na, àddina bi torox na, dara amatu fi lu dul jéem lu baax Fas yéene nekk ci lu baax, di jëf lu baax, di ko wax. Tey ñu fasante ak bokk, kenn ku ci nekk fu sa mbokk nekk nga di ko nemmiku, di ko xàmmiku, ñuy doxante jàmm, di waxante jàmm. Parce que ñun barki dem wax naa ko ci émission bi ma doon def, ndax loolu ñun ñii noo ko ba. Waaye boo seetee ca sunuy maam ba fii nga ñëw tey, tey kii nga xam ne mooy xalifa kër gi, Abdou Fatim Ñang leen ko tudde. Abdou Fatim ak Modou Aram Ñang, ah, seen ñaari baay bokk baay, du dëgg. Léegi mag ñi dañ doon jël turu mag di ko dàkkantal ci ndey. Da demoon nañ ba ne ñëngeen képp ku fi amub taaw Mamadou lay tudd, taaw bu góor, bu dee jigéen ñu ne Bintu. Loola nag dañ nañ ca tey. Kër goo dugg ci bokki ñi ngeen nii nga fay fekk. Cheikh Mbacke mii toog, Baye Modou Aram a ko jur. Baye Modou Aram dafa jëloon sama maam Souleymane Niang mu dëkk fii, li may wax ay solo mais mën na ci témoin. Booba diggante fii ñun ci kër gi, ci kër Baye Madiara fi leen dëkkoon, moo doon suñ kër gu mag, ñoo Baye Abdou Matel. Buñ ko masaan tibbalub añ fii da koy yenu, du soli dàll, jaar fii dem sama néeg maam taaj ko fa ne ko nan añ ca muy baayam. Ndey mati ndaw teg ci loolu bëtam, gis Baye Modou Aram mii ni mu fonke maam Souley, mu dem ba nekk mag, mu woo Cheikh Mbacke mii, mu ne ko dama lay ñaanal Yàlla may la doom ju góor, waaye billaahi taalaay Cheikh, bis bu la Yàlla mayee doom ju góor na nga ko tudde Souleymane Niang sama maam. Cheikh mii am na doom tudde ko sama maam Souley. Loolu moo doon gis-gisu mag ñi. Loolu nañ ko delloo ci suñ biir, nañ ko delloo si. Man de samay doom waa ñangeen laa ko tudde. Man góor a ñang laa wax, saab taaw mbay ñang laa ko tudde, moom bay duudu di sama mag. Ki ci topp kii doomam ji topp Souleymane Iba Ñang la ko tudde. Man maam sama doom tudde ko mbay ñang, ka ca topp ma tudde ko Ablaye Ñang mi ma bokkal benn baay, ka ca topp ma tudde ko jëmb kay, ka ca topp ma tudde ko Njaga Jóob Ñang sama doomi ndey. Loolu day delloosi, nan ko fonkaat bu baax te Yàlla defal nu jàmm, may nu wér, te def ci sunuy poos dara. Gonuy jigéen yi amagul jëkkër, Yàlla na ngeen ko am balaa bis bi delsi ci daraja yonent bi. Léegi nag bu naa ma am kàddu gaa ngi nii nga sànni ci say ba.
Jërëjëf Dieng. Léegi damaa bëggoon góor a ñu jox suñu doomu baay boobu sëñ Ibra Jaw Njaay mu barkeelu ci. Defe naa ne bu waxee rek moom lépp dina sotti incha allah.
Léegi nag mais boobu baat joxe ko ci tur gi, ci tur ñi fi nekk rek.
Waaw.
Comme xalifa dem na, deuxième xalifa nee na jox na la baat, man tam du ma joxe kenn kàddu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu musuloo seytaane, sant Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jërëjëfal Sëriñ Tuuba, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, waaye nag di jiital ci nuyoo bi Baye Modou Diop Niang mii kilifa ak jataay bi, waaye ci turu Baye Modou Fati Niang mii kilifa famille bi. Daa mel ne suñ ko nuyoo nuyu ay salo, ndax lan soo tuddee Baye Modou Diop, tudd Abdou Fati, tudd nga maam Ibba, maam Modou Niang, tudd nga mag ña. Waaye soo tuddee Aysa day mel ni nga tudd nga sunu yaay ya. Soo nuyoo jëmb bàjjen mëtal toog nga nuyu ko, nuyu nga famille bu jigéen bi, nuyu nga Njaaye Ñang, nuyu nga Soxna Ñang.
Defe naa bawoo kenn ci njaboot gi. Dafa mel ne xamante nan kon lim bi du jar guddal, nan dugg ci waxtaan bi. Góor dafa am baat bu mu wax, waaye dafa am lu ca wolof waxoon. Mag ñi dañoo waxoon ne xam ba xam jeex, xam sa bopp ca gën. Am ba am jeex, am Yàllaa ca gën, waaye mane maneeg say bokk ca gën. Cheikh Abdoulaye Mbacke wax ne ki ko def muy lu baax sañu koo wax, ndax sooy def lu baax di ko wax ne da ngay mel ne kuy wanu baa ngay damu ca ne yooyu yar dara baaxu ci. Waaye ne kiy def lu baax kam ko defal moo ko sañ ta bañ a wax, ndax su ko waxut day mel ne kuréel baa ko añaan ci yooyu yar dara baaxu ci. Monsieur le maire Mansour, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccukaay. Da ngaa toog ci sa ëttu maam, waaye gëdde gi moom xam na ne yor nga ko. Liñ lay jur jur wala ñu jur sa waay jur sax teewut yaa nu yilif. Loolu la Yàlla dogal, yal na Yàlla jàppale la. Mu mel ne góor dafa wax lu am solo. Bàyyi ji bi ci am kokki daf ne ku xamul sa bopp loo xënte woo xam da nga ko fàtte, ndax sa bopp la gën a jege. Nee na ku amul Yàlla loo am da nga ko ñàkk, ndax la ngay wut Yàllaa la koy may, moom la moom loola. Ku amul Yàlla loo wuti boo ko amee da nga ko ñàkk. Mu ne ku mën a wut ak say bokk nag, koo mëneel da ngeen mës a mënee diku, ndax ba nga mën a gut say bokk woon, bis boo tëlee say bokk, ndax ku mën a jaxasoo ak yow boo tëlee daan ah man kat leenu boole woon ak laa moom day daal di dellu gannaaw. Yàlla na fekk na ngay dund, waaye boo dee moom noppi na ca. Kon nan xam bokk gi mooy lan ca dund ko. Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ne xamal ki xam day dolli xam, waaye xamal xamul day tax a xam. Kon foofu lañ jëm. Yéen ndaw ñi di sëti Moodu Aram, suñ leen wax kan mooy seen maam, lan leen leen di wax? As gor su nangoo liggéey, waaye jullit bu nangoo jaamu Yàlla. Suñ ci jëloon ñaari màndarga rek day mat sëkk. Kenn mënu ne la as gor nga ca doo dunde sow ñaq. Defe naa Dakar maam Moodu Ñang mag ñi xam nañ ko, waaye gone yi war nañ koo dégg. Ak Dakar gu newul ci kër buñ koy moomale nit, lan moo tax? Tool ba mu nekk tax. Kon ku dul bay, kuy bay da nga dunde ñax. Kon kooku moo doon seen maam di jóge fii Njaañ. Boo xooloon ak Dakar maam Moodu Ñang fa mu toll, defe naa ne góor a ñang mi nu gën a miin ci mètre, boo ko tàllaloon da nga am 1 kilomètre. Te booba dëkk bi mi ngi yem fii, foofu la seen maam daan baye. Góor gu civilisé, góor gu sell. Ba Dakar googee boo daan dem Louga wala warak booba war a xew ak dox, boo fa àggee da koo defoon jullikaay ba mu mel ne ni defee place jullikaay ca taatu Dakar nga ngir bu wàccee ci tool yi ak buy dem ci tool yi. Waaye nun ñi fekkee woon ca doon ay ndaw ak mag ñi nu jiitu, nodd moom daf ko daan def. Kon ku dul jullit mënoo nodd. Waaye kañ la daan nodd? Ba rajo amut, 4 heures du matin mu jóg di dox ci mbedd Njaañ yi, ca doon jëmm ju tuuti, jurul benn ngànnaay, te booba xaj am fi yu matte, gawi salaan ne ci biir dëkk bi, jaan am fi, jiit am fi. Waaye mu naan jóg leen waaj bala ñu leen a waajal, jóg leen julli bala ñu leen a jullee, dagg leen nelaw yi ca jaamu Yàlla, nelaw yu neex yaa nga ca eli na. Kooku mooy seen maam. Waaye kan la fi ba? Kan la fi bàyyi? Mu di taawum Ibba Asta Ñang. Góor a wax lu am solo. Tey la ceeb yomb, tey la yàpp yomb, ndax man sama baay jaaykatu yàpp loon, kilo bi yàpp 100 francs, waaye boobu ñu néew ko mënam ci sama fekke, waaye am na lu ko gënoon a yomb. Dégg nga ay solo ne 13 lu mu la jox ma ta gëm de. Kilo ceeb 6 dërëm, waaye ñana ko daan lekk. Ibba Asta di rendi fii xarum tubaabeer, Basiiru Gay fees ko, mu togg ko ñetti booli, ñu yenu ko andi ko ca jumaa ja bisub ajjuma. Buñ sëlmalee, Maam Mor Sey jiite, ñu wàcce alxuraan ji ci mbaar mi, dellu siwaat ci kuurub jumaa ji. Booba tabaxu bana fi nekk, tappaati seng ko wër, ay guy nekk fi ak déem nekk foofu ci sow. Sama baay moo daan yor kuddi gi, yónni nu ca kër ga nun ñuy ay ndaw, ne andi leeni bool. Booba bool néew na lool, ndax lan koy yekka bariwuloon muy ceeb. Booba ay kël la amoon, ndax cere la naan lekk ak paani weñ. Buñ demee ñaari bool ñett la sama yaay ñoom di yëkkati jox nu, ñu boole ko ki kël la ak paani weñ, andi ko, sama baay séddale ci, ñu jox ko mag ñi, tibb ci ndab yóbbu kër maam Mor Sëy. Li ci des ñu koy jox kalaasu bëggul kobar gi, ay sëñ Mor Côte d'Ivoire, ay sëñ ma Paata Ñang, ñoom ñu koy def ay ñaak di teg suñ loxo. Fa la la fekk ak ñu maase ak noonu ak ñu nu gën a tuut, loolu lañ koy mose. Bu ajjuma ji delsee, Nakk lay def fi daaw nakk gii ñuy defal ko faatu. Mënees na koo defal sa bopp bi ngay dund, mënees na koo defal ko faatu ngir njotuk doomu aadama la ci kuy sawara yey. Ñaata yoon la nàkk ñetti bool yi? Xam nga lu daan xàmmee nàkk gi ak ceeb bi? Su dee ceeb bi ñetti bool yi ñu koy def, ub bool yi ca kaw, kuddu ga day génn ca bool bu kuddu ga nekk. Buñ séenee kuddu ga ne tey ceeb la ngir kontaan ci, waaye buñ séenee kuddu ga naan tey nàkk la, ndax kuddu ga néewu ca. Ba mu bënnu teen booba, bu ko wéram mayoon day dem Makka, waaye Yàlla moon wax ne soo bëggee dem Makka ca mënoo caa dem ca am gàllankoor, su koy wërsëg, su ko sësu wërsëg matee, bënnalub teen. Aj gu nanguwut am na, waaye nandal aji mar ju nanguwut amut. Yàlla ne su ngeen ma leelee ma leel leen ajjana ca meññin ma, su ngeen ma nandalee ma nandal leen kawsara ca ajjana. Yàlla lekkul naanu noo koy nandale. Da ngay nandal aji jullit ju mar wala nga leel aji jullit ju xiif. Sëriñ Mbay Jaañ wax ne ba ko taalibe bi ne Baye Mbay, dama bëggoon nga wax ma ñaan gi gën a gaaw ci ñaan. Su ma neexee dama naan Fàllu Mati Njaga, ndax moo ma ko nettali. Na ko waaw sëñ Mbay, gan ñaan moo gën a gaaw ci ñaan? Mu ne ko raxasu ñaan day ñang gen gënu koo gaaw, ndax du laaxan. Yéen gone yi xamul laaxan. Mu ne raxasu ñaan, leel ku xiif mu lekk rek, raxasu ñaanal la, ne Yàlla du ko delloo. Kon ndokk bis bi jar na ko. Alxuraan ji ngeen wàcce ngir mag ña cal droit sifaayul moominiin, jullit ngarnaayam mooy ñaan. Kon mag ñi jot nañ ci. Caat wax na ko, ki faatu amut lu dul ñaan. Kenn jekkuwul àdduna ba am dund bu la mën a yor sa giirug dund bàyyi liggéey. Ña ca yemoon xam nag seen jëf képp la ñuy dundee, bu jeexee la na fa des ñaan. Kon ñaan yi ca rawatina gi doom ñaanal wayjur. Yonent bi dafa wax saaba yi ne góorgóorlu leen ci bi ngeen di dund, ndax ku dee saw yiw dog. Ababacar na ko ak ni àllaaxira yàgge ba keroog bis penc, mu ne ko ba mu des yetti yiw. Yow mi jàngoon alxuraan jàngal koy taalibe ñuy jàng, yiw wun ca am danga ca am lu tol noona ca du yàqu seen yiw fekk la barsàq. Yow mi bënnoonu teen jullit yi ci xettali ko di naan ak ka lekk ka laablu, lu nu ca am da nga ca am lu ñu toll fekk la barsàq. Waaye doom ji nga jur bàyyi ko fi mu lay ñaanal, day mel ne jëf joo jëfoon day ñëw. Kon suñ toogee bay ñaanal suñu waajur, war na noo am xol bu sedd, waaye war na noo am xel mu dal. Kon su ñam bi jàllee, ñaan gi jàll, lan moo des? Muy bokk gi. Boo nee sëtub Moodu Aram, nekku ne rek ku sant ñang kii num sant Tuuba, sama jarbaat bi sëy, man ngaa fexe ba Moodu Aram du way juru jëmb. Kon ku ko génne ci fin bi mën soor mee di sët wala sëtaat, ndax doom yay maamam num sant suur, ku jur way juram Faati Bintu Ñang moom Moodu Aram, ku ko mën a génne ci ñangin. Kon lii day mel ne du yem ci ñaan, mais ndaje famille la war a doon mu ànd ak ñaan. Boo nee ndaje famille nag, sunatu rahim da cay dugg. Kon lan moo gën loolu? Waaw, yéen ndaw ñi nag ngeen xam ne sama wayjur wu jigéen, sama maam Moodu Ñang ko jur, waaye wayjuru kii wu góor maam Moodu Ñang ko jur. May doomi bàjjen ak doomi nijaay, doomi bàjjen ak doomi nijaay lan lay signifier? Yow miy doomi bàjjen, bu sa yaay doon góor, yaag doomi nijaay bàyyi ngeen di bokk. Waaye yow miy doomi nijaay, bu sa baay doon jigéen, yaag doomi bàjjen ndey ngeen di bokk. Kon doomi bàjjen ak doomi nijaay, doomi ndey doomi baay la. Kii góor du ko jur, kii jigéen jur ko. Kon nan xamee ne Yàlla juumul ci bokk. Foofu nag ngay indiwaat xam sa bopp nag. Boo demee yow ba xam ne man mii Moodu Aram moo jur sama wayjur wu jigéen, man nan laa war a mel ci Jaañ, donte maa nga Ceyeen, donte maa nga Cuureen, ndax wax nan ma sama maam ni mu fi meloon, wax nan ma sama nijaay également ni mu fi meloon. Waaw, kon man mi bokk ci famille bi ci dëkk Cuureen wala ma dëkk Ngéyeen, est-ce que dama yor jukkoy Ngéyeen rek yem ci? Bi ma xamee sama baay foofu, damaa war a xam sama ndey. Bu ma xamee sama ndey nag, damay xam way juru sama ndey. Kon lan ma waxoon ci moom muy li kii wax ne mujj puso bi mu réer, am way jur yu baax ñu jural la way maam yu baax, ñu jural la way jur yu baax, juree la fu baax, nga màgg bëgg a mel neneen, est-ce que doo rus? Déedéet, da ngaa xamul sa bopp. Waaye mujje puso bi mu réer am na lu ko yées góor a te wolof yi doon koy wax. Xam nga réer mooy lan? Lu la rëcc ca tëyoo ko. Xam nga nit mën naa mujje puso bi, amoon yéene ñaw ci, mais munu ci ñaw. Boo ko mujjee ca njaboot gi, jàppale wun la ci puso bi, jege la ba nga mën leen wax loo leen di wax. Boo ko mujjee ca moom xel loo ciy ñaw. Xam nga lu yées mujje puso bi mu réer mooy mujje puso bi ca ñawoo ci dara.
Mujj pousse bi te ñëwoo ci dara. Kër gi fii la ko maam Mudu Aram bàyyi woon. Ibasta ànd ak rakkam ñëw fekk ko fi, bàyyi ko fi, ndax mu defuñu ca dara. Ba xale yi ñoom Buus Njaay ak seeni rekk ñëw. Kon ñooñee ñoom mujj nañ pousse bi, waaye ñëwuñu ca dara. Waaye ku ne xam na ne nii kër gi mel bi góor gi dund melu ni woon. Kon ku ko ni melal Ibba, waaye ndax loolu moom dong la. Keneen ku ci ne ci njaboot gi, boo demee fa mu dëkk tey, melal na fa kër gu mel nii. Kon ñooñu bin mujjee pousse bi, bin yoree pousse bi, ñoom mujjeeguñ ko, waaye bin ko yoree ñaw nañ ci. Yàlla nañ dund nag ba jébbal ko njaboot gi, ba njaboot googee ñaw ca lépp ñoom lii nu ñaw, waaye la cëpp Yàlla nañ ko fekke, ndax kenn du fekke lépp. Kon nanu dellu xamaan ne bi nu xamee suñ bopp nag ci noonu environnement, nan dellu nu fexee am Yàlla. Moo la ci mën a dimbali. Doomu aadama njëkkam ak ku mën a doon mooy néew doole, ñëw mënoo dara ak ñàkk indi woo dara. Nit mu jëm mooy dee, doo dese dara, doo mën dara, lépp mbokk ci gën. Kon diggante juddu ak dee, li fi nit di man bu fàttee bokkam war na boppam. Diggante juddu ba ba ngay mën dara ak fi ngay mënee dara ba ba ngay tëlewaat dellu ci mënoo dara wala nga faatu mënoo dara, mbokk jëkkoon ci yow mu jaat ci yow, yow diggante bi nga xañoon say mbokk sa bopp, war nga say bàyyi nga say bokk, waaye war nga sa bopp. Kon nan jàppaat bokk gi, nan dundalaat bokk gi. Bokk nag li koy dundal yett dong la: loxo boo ko tanee dimbali ko, tànk bu la soree del dem fa moom boo mënee. Tey ku mënul téléphone yi mën naa dem ci doo jóg fi nga tëdd. Bi ci des doole, boo ko tanee dimbali ko ci doole. Yii nag Yàlla du ko bokk xañ kenn. Amoo doole, amoom xel, mënoo jàppale nit ci li nga ko tanee, Yàlla xañu ko kenn. Ku ko xañ sa bopp ci say bokk nag, boobaa la nga ñàkk yow la, waaye du Yàlla. Ñi ngi santaat góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw. Dox na na ngeen nu baal ci yaar yi wax baaxoo, muy juum ak fàtte. Lu nu ci waxul ca war koo wax, xëy na xaju fi wala sax xamuñu ko, da ngeen nu koy jéggal. Lu nu fi wax ca waxuwul njuum tele, waaye fit àggul ci téye micro sa biirub juddu, ñii mag la ëpp la xam-xam fop nga leen di wax lu naka sonu du noonu. Boo amee rek njuum te am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Modou Diop, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Jëmma ngi joo xam ne xaw ma yéen nii rakkam xam ngeen ba xam lu ko magam yi lebaloon, mais mi ngi leen koy fay bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul. Saa su ne daf may woo téléphone. Xew wi jubee bërki démb daf na ma waxal ci ànd defar Njaañ bés bi, ñu sàkkul ma ci ñaan ngir way jur ya te soññal ma ci njaboot gi. Bi fi fomm amee daf maa woowaat wax ma ko ba ci suba laa ci mujj fomm, laa ci mujj soññe di ci sàkku fukki xulu ak benn. Ku ànd nekk ànd defar Njaañ xam nga loolu. Waaye jëmm la joo xam ne lu toll ne ànd defar Njaañ bii jëkkoon a nekk rénovation, mu bokkoon ca ndaw ñi, ndax boobu ñi ko mag bari na ci loolu. Bu ci amuloon taxawaay tey buñ ko delloosee kenn du ko ci jox cër. Kon buñ ko defee président d'honneur, wëlbati ku def la ngay superviser bi ci ngeen bokk ndey ak baay, lan moo ko waral ba ngay jëf ca ba nga ba la nit ñi jiitoo ndaw ca warte ga mamoon mooy tax bu kilifteef ak ci moom ñu mën ko koo jox. Jërëjëf, yal na taxawaay bi yàgg. Bu naa ma jërëjëf, yow mun noo wax ci yow ndax danoo bokk ndey. Mudu Xari Njaay ak Njoogu Jóob ñoo àndoon jàngi ca kër Baasin. Mudu Xari jur Penda Baraan, Koddu Jóob, Njoogu jur Koddu mu jur ma, Penda Baraan jur la. Yow fan bokke daa yàgg, waaye awa jëmi yàqu ci dara. Heure bu la gisut lu mu la war a wax rek dana ma ko wax, ca bu jaaxlee dana ma laaj ndigal. Jërë ngeen jëf. Yaa ay sa, yal na fan wi gudd, yal na fan wi gudd. Taxawu nga bàyyi ba gisatoo ko, taxawu nga njaboot gi. Bu seen lii yal na doon ay télé. Ba ngay gone nga bëggoon photo, topp ko, siiwur ko, waaye sa rakk ji nga fi bàyyi muy bunaama du la rusloo. Bu julli Njaañ, naafila Njaañ, xibaar yi Njaañ yépp demee niveau national, Yàlla ak jëmm ji. Mansour, monsieur le maire, ngóor si lu ngeen ko jàppale doyul, ci bu ngeen ci jàppee mu dem. Barke Moussa Al Karim, yal na Yàlla taxawu, yal na Yàlla taxawu. Photo bi ma jëkk a photo wu ci àdduna, Ibba Sama ko téye bisub korite, maam Ibba Njaga moo nu ko photo, ma takk ndomb ak baat néeg ay solo bi laa ko daan fekk diggo na ko tuuti. Kon ànd bi yàgg na ca rafet na. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Njaay, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Sa taxawaay.